Dajale tey mooy sant Yàlla. Góor gi, suñu way jur bu tedd bi di El Hadj Boubacar Touré, moo ñu sosal bis bi. Mu nekk bis boo xamante ne nii da cay sant Yàlla, da koo tànn ngir sante ko Yàlla ci at bi, ci ngëneel bi nga xamante ne ni borom bi defal na ko ko. Mu sant njabootam itam, nañ ko santale Yàlla ci bis bi itam. Kon mu sosoon ko mën na léegi 22 at ginnaawam ñu koy wéyal tey. Loolu daal moom mooy sababu jotaay bi tey. Bis bi nag dafa làmboo ay solo yu bëree bëree bëri, ndaxte dafa dëppook Kazu Rajab. Waaw, ñun dañoo tànn sax tey conférence nii dafa waroon tàmbale pour ñu wax thème boo xamante ne ni lislaam ak jàmm, ndaxte gis nañ ne réew mi soxla na jàmm, àddina bi yëpp soxla nañ jàmm, te jàmm mën nañu wax tuumaranke na tey ci àddina, te li indi fitna bi yëpp, ñëpp ñu ngi koy adressé jullit ñi, te xam nañ ne dëgg-dëgg jullit moom fitna mënul jógee ci moom. Bu nekkee yonent bi lim jàngale ci nga des ak ci li Yàlla tegtale, loolu munoo, kooku mënul yee fitna. Ndaxte yonent bi dafa ne jullit mooy ki nga xamante ne nii dangaa mu jullit dañoo mucc sa ay loxo ak sa ayu làmmiñ. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadi. Kon jullit dëgg-dëgg dafa war a woote jàmm. Te yonent bi lancé woon na message bu yaatu di wax ne bu leen di bañante, bu leen di iñaanante, bu leen di noonoo, bu leen di xeebante, nekk leen ay jaamu Yàlla, yéen ñëpp ngeen nekk ay mbokk. Kon jullit mooy mbokk, mooy mbokkam. Daganul ci moom mu tuur deretam, daganul ci moom mu lekk alalam, daganul ci moom mu koy beddi. Kon ñun dañuy lancer message jeunesse bi tey ñu dellu ci alquran ak sunna, ndaxte li indi muskila bi yëpp mooy alquran ak sunna dañ koo bàyyi. Te yonent bi dafa waxoon maa ngi dem sama ginnaaw na maa ngi leen bàyyil ñaar, sama téere bi ak sunna, sama sunna, téere Yàlla bi ak sama sunna. Maa ngi ñaar yooyu laa leen bàyyil, bu ngeen fi ci jàppee du ngeen réer mukk. Kon li indi problème bi ci société bi tey mooy dañoo bàyyi yoon yooyu, alquran dañ ko négligé ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te li ci gën a doy waar mooy ñu bëri dañ koy wax te gëmuñ ko, bukki yu mbubboo ay deru béy ñoo bëri ci suñ société bi tey, surtout Sénégal tey dafa gën a yàqu. Ni ñuy politiquer ñun moom, dañ ci ñun politique bi ñu gëm mooy politique bi yonent bi doon def, parce que politique mooy defar réew. Te dëgg-dëgg politique Sénégal dafa tumarank ci ay loxo yu mucc ci ayib, ay loxo yu set, maanaam loxo yu tilim dañ cee bëri ba ndab ji léegi dafa salte. Moo tax ku ci sóobu rek ñu saltel la. Kon nag boo solee yëre bu weex da ngay moytu nag ci maanaam fi ay deretal nekk, day taqal sa yére. Waaye nag dëgg-dëgg ku ne war nga politique, képp ku nekk rek sa réew war nga politique, parce que politique mooy defar société bi. Mais politique bu yonent bi jàngale, politique bu dëggu, politique boo xam ne ànd ak ngëm-ngëm ak njub. Loolu nag dafa tumarank si suñu réew ñun.